Suñu paree dugg ci point boobu.
Waaw, nañ dugg ci ponk boobu.
Waaw, parce que ñu ngi nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, diaspora beeg tabaarkallaa.
Sa diggante
Bu ñu paree, balaa ñuy départ, ñu dugg ci xaar ki yor affaire transport. Parce que jamonoy Malick Ndiaye, man dama ci xeex ba tëdd ci naaj wi, nekk ci côté Malick Ndiaye ci transport bi. Kon bu kii ñëwee tamit, Yàlla dogal ci moom ñu jox ko cër boobu. Lu ko waay wax tamit, damay taxaw défendre ko.
Mais dégg nga le député Cheikh Bara Ndiaye, le représentant du peuple, li mu ko wax, nee na dañ ko jox transport bu Sénégal ngir mu doxal ñu kiy màggal bakkan ñu rot, au lieu que ñu gis ko ci tali bi muy jéem a saafara mbir mi, indi ci xalaat ñu xam ne kii kat yëkkati na doole ak kattanam jëmale ko ci, mais ma nga Tuubaa di saafi ginaaram.
Non. Waa, xam nga, wax ju ñaaw moom, fu muy mënti jóge, da ngay jàpp ne Bachir dëkkul fa mu jëm. Rôle Bara Ndiaye mooy wax lu ñaaw.
Ah bon?
Non, je te dis, da ngay natt li ma lay wax rek. Waxu kenn du doo dooni Bara Ndiaye ne wax na loo xamante ni nit ñi ñu ngi koy rafetlu, dëgg la. Léeg-léeg ñiy ànd ak moom ci wax ji, ñoom ñooy bind naan le jeudi de Bara Ndiaye, Bara ngi ñëw dal seen kaw, Bara wax katu dëgg bi. Mais am na jamono dañ ko doon saaga ndey, mooy jamono ba muy tudd ndoxu góoru Ousmane Sonko. Vidéo boobu, vidéo yooyu dafa viral. Kon nañ ko natt ci wax jooju, waxu opposant la.
Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye.
Oui.
Maa ngi koy féliciter, di ko encourager ci dal gi. Ñu nekkuñu ci weeru koor, ci biir màggal la ñu nekk. Te màggal, li ko symboliser, gannaaw jàng alquran, gannaaw durus ci xasaayid yi, gannaaw naafila yeeg zik askar yeeg yooyu yëpp, xam nga lan la? Berndeel.
Ouais, ça c'est vrai.
Dëgg la wala dëgg? Kon bu ñu gisee le ministre yore palaat def ci vermicelle am ak tuuti sauce, mais ma ngay santaane sunna Seexul Xadim, ma ngay jëfee sunna Seexul Xadim, parce que Seexul Xadim daf ni sant leen ma ko Yàlla, li commencé ci ganaar ba ci gëléem. Kon ma ngay sant Yàlla. Waa léegi nag, li xew nañ ko natt. Accident yi, est-ce que ci moom la doore wala ci moom la yem?
Daan na fi am.
Daan na fi am. Malick Ndiaye, bërki démb lañ ko jox, gaa ñu dal ci kaw. Man leen bu leen dal ci kawam. Am na ministre bu yore transport, waaye ku nekk nag la nga lebale loolu lañ lay fay. Am na ministre bu jiitu woon Malick Ndiaye yore transport. Malick Ndiaye taxaw ci plateau yi, yàq ko lu mel ne xeme ci accident yi. Yàlla nattu Malick Ndiaye, mu ñëw ñu jox ko ministre bu yore transport. Bachir, accident yi commencé, moom mu wane ne accident yi jógewul ci moom, Yàlla mooy dogal. Ñu taxaw défendre ko parce que loolu lañ gëm ñun. Parce que xam nga, tey jii ki nga xamante ni dafa war a dawal, téye volant ak ñaari loxoom, mu téye benn volant bi ak benn loxoom, téye portable bi di silfe di xool, mais kooku bu mbëkkee garab, lu ca yoonu, ni ñu koy tuddee ti le ministre la, nu mu tudd? Abdoulaye. Lu ci yoonu Abdoulaye? Scooter bi nga xamante ni dañ ko tegal ay normes, buy ni ma ko gisee ci yoonu ni ñu koy tuddee ti Ila Touba bi wala beneen yoon la boog boo xamante ni scooter buy daw ba boroom ka koy dawal téye guidon yi di périer ba tànk yi féete kaw, féete asamaan, bopp bi féete ci suuf, kooku bu daanoo dee, ñu ne Malick Ndiaye la wala ñu ne Abdoulaye Ndiaye la. Ba mu tere ko lekk, tere ko naan, nga ni du lekk du naan, wala buy lekk day di naan, da koy nëbbatu. Ah non, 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 non.
Jàpp nañ koy.
Màkkatal Mukarram, bés bu set danañu jullee plus de 5 wala 10 wala 20 néew shahidallah ci période aj gi. Da ngaa mos a gis foofu ñu naan ministre bi ñu jox aj gi toppatoowul nit ñi ba ñu ngi dee wala ñu ngi accidenté? Nous, ñun ñooy ñan boo ko jóg def sa tooxi doona, ñu ne tooxi doona boobu dañ koy féetale ci ministre bi yor transport Abdoulaye Ndiaye, wala dañ koy féetale ci premier ministre Lo, wala dañ koy féetale. Nañu xoolaat suñu bopp.
D'accord, Imam Khalifa, ponk boobu am na solo. Ñu doore daanaka li gën a fës ci waxtaanu tey jii jëm ci Assemblée nationale bu Sénégal. Ousmane Sonko ki député am Dugaloon noonu benn réforme jëm ci constitution bu Sénégal. Gis nga président dugal benn recours ca Conseil constitutionnel, ñu dàq ko. Tey ji jëlaat nañ beneen volet, waxtaan nañ démb. Gis nga discours bi nga xam ne Sonko def na ko, ñu fas yéene indi ay commission d'enquête parlementaire. Am na projet yoo xam ne amoon na Sénégal, li nga xam ne mooy gis nañ kan ni amaana am na lu ci dëppawul ak yoon, surtout lu ñuy wax un étudiant un ordinateur, maanaam étudiant yi nekk université ñu jox kenn ko di ordinateur. Nee na projet yooyu dañ ca denc xaalis bu bari, ba tey xaalis bi également am na lu ñu ci war a lañ bët. Bari na ministre yoo xam tudd nañ seen tur. Tey jii gis nga leen ko waxee, dañ teg commission yi, mën nañ ko def public, ñëpp gis, xool, ñu enquête. Ku ñu war a woo, ñu woo la, déglu la. Bu fekkee da nga def na ko tudd noonu également, commission bi haute cour de justice wala jaar sa kaw, ñu def la ci kaso bi, nga fay.
Turam moo ci waroon a jiitu.
Lu tax?
Lu tax? Dafa taxaw ne am na yoo xamante ni soo koy wax sax da ngay reetaan quoi, da ngay reetaan, xam ni kii jàkkaarloog nit ñi di wax assemblée, toog ci hémicycle bi. Est-ce que Sidi va bien?
Pourquoi vous dites que Sidi va bien?
Bachir, doomu jullit nga, doomu jullit laa.
Ça c'est vrai.
Xel mooy daw ci yow, xel di daw ci man.
Ça c'est vrai.
Ki taxaw ñetti yoon, trois reprises nga génn. Benn bi nga toog ak nit ne ko fonds politique dafa xaram, mooy du ma ko jëfandikoo. Beneen bi nga toog ni képp koo xamante ni wax na ni man Ousmane Sonko premier ministre am naa fonds politique lu tolloog 9 milliards, moo xam lu tax mu tudd 9 milliards, dinaa la yóbbu ci yoon. Ñépp ne ku sell ki, ku baax ki. Waaw Bachir, nga toog un bon jour ñu dàq la ci sa fonction. Déglu bu baax li ma lay wax. Nga yëg ni kayit biñ ni bind pour dàq la, bind nañ ko, signature président moo ci des. Nga dem assemblée ba ngay wax, psychologiquement, ilmu nafs boo ko jàngee, boo jàkkaarloo kii wax muy Ousmane Sonko, da ngay xam ne àndatul ak sagoom. Lii bu ko génnewul, bu demee këram du nelaw. Mu taxaw ne nii man am naa fonds politique bu tolloog 1 milliard 770 millions. Bachir, ñi koy diviser, xam nga luñ ci gàttal lu ñu wax? Dañu ne bés bu nekk danañu yëkkati ci gafaka réew mi lu tolloog 5 millions jox ko Ousmane Sonko, jël ko dugal ko ci poosam. Salaire am xam nga ñaata la? 4 millions et quelques, moins de 5 millions.
Oui, ça c'est vrai.
Mu ñëw dindi fi, indi fi problème ci bourse étudiants yi. Mu ñëw indi fi problème ci aide familiale yi Macky Sall, xaw ma nu ñu ko tuddeeti woon. Bourse de sécurité yi, dagg ko. Te ñooñu booy seet par jour 250 francs la. Boo calculer bourse de sécurité sociale par jour, déglu bu baax li may wax, par jour 250 francs la. Tey yow ngay jël par jour 5 millions, xañ kiy jël 250, nga xam ni jarul kilo ceeb wala ca la yem. Bachir, su fekkoon ni li muy woote mu ngi ci moom, su fekkoon ni deretu gor mooy daw dëggantaan, gis nga da ngay njëkke ci sa bopp, bay ca sa wewu tànk. Boo càmbaree sa bopp ba pare, wala nga wax say député, wala nga wax député yi nga xamante ni nation bi ñoo leen tànn, càmbar leen ci lii ak lii ak lii ci man ba pare. Suñu paree nag ñu soog a song keneen. Waaye dossier yooyu, xam nga kum ci jublu?
Comme si jublu.
Un ordinateur un étudiant. Abdourahmane Diouf la ci jublu.
Ndax nga wax ko?
Mais moo am, moo nekkoon ci ministère boobu, moo leen yoroon. Nañ waxante dëgg. Te Abdourahmane Diouf daf ko sonal, daf ko mayul jàmm. Te li ko Abdourahmane Diouf wax la mënta wanaasu.
Mais dégg nañ.
Mais mani li ko Abdourahmane Diouf wax la mënta wanaasu. Mooy ni yëgal na adduna bi ne Sonko kat ndekete 1 milliard 770 millions yi ñu ko attribué woon, lekk na ko ba mu jeex tàkk, wala utiliser na ko ba mu jeex tàkk. Léegi lan moo ko dese? Ma ngay laaj rallonge. On est dans quel pays? Kan lañ ko seqal?
D'accord.
Kan lañ ko seqal? Bu fekkee ni nag mën naa ni 10 wala 20% yu Sénégalais yi dañu d'accord ci ñu toog ci seen yuur di ko jaxase, ki koy jaxase ñu ne ko merci, tàcc ko. Li fi seen sama naataango boobu waxoon, Abdou Karim, mais nuñ ko tuddee ti, Abdou Karim boobu Xurum xat Ne bu xëyoon moom ne dung ci mbedd mi,
Guèye. Guèye.
Képp ku mu àndal tey jii, seetatoo ci sa digganteeg sa borom, seetatoo ci sa digganteeg Sénégalais yi, seetatoo ci sa digganteeg état bi, da nga koy dem toppandoo ba pare naan dafa tàng. Mais sama waay, na njëkke ci moom ba pare soog a yóotu ji pour jéem a galgal wala xeex koo xamante ni waxuma sax Abdourahmane Diouf, mais bi ci gën a fës nag mooy président de la République. Xam nga loi yi muy voté yëpp, nu noppal, du jàll. Fii laa la ko waxee, waxoon naa la bële, du jàll. Xam nga lu tax du jàll? Dëgg lalu ko, defar Sénégal lalu ko, day politique te.